Ndella, foofu laa ñëwee ak moom.
Libéré na, libéré na quatre.
Ndella, xaaral léegi Modou yow.
Je leur dois absolument rien du tout.
Libéré nga quatre.
Ñoom ñëpp, ku ma ci xool bët laa lay xool, yaay sëñ.
Modou.
Foo leen takkee?
Fii la Sénégal, fii la.
Ah ouais, voilà.
Voilà. Merci Ndella.
Dama ne la, Dafa laa lay
Modou.
Demuloo mairie yow déjà.
Mais mairie si.
Yow Demuloo quatre fois mairie.
Mais damay dem mairie si.
Est-ce que tu as fait quatre fois mairie?
Mais bien sûr.
Da nga divorcé fan?
Mais je suis un homme moderne.
Tribunal. D'accord.
Tribunal.
D'accord.
Yow tamit.
Léegi Ndella, merci. Ndella, tegal foofu sa loxo.
Yàlla may na la ngay takk di fase.
Bien sûr. Fase bu amul woon, àdduna tukki.
Voilà.
Ndella.
Voilà, donc bon.
Il y aurait beaucoup de malheur.
Ndella, tegal foofu Modou.
Fase bu àddina malheur kese la.
Léegi Ndella dafa am fu mu dugg sànq. Modou, danga may déglu.
Déglu ko.
Ma ne je te rejoins.
Sànq dafa ay waay jile ay waay ay waay.
Ah, mais voilà, d'accord.
Mais je te rejoins.
Allez, vas-y.
C'est une ça ça c'est une délivrance, le divorce.
Ndella.
Heureusement. Heureusement nga xam ko yow.
Parfois c'est une délivrance.
Fase bu amul woon, musibaam yeggali.
Modou, sànq Ndella dafa dugg fu am solo. Nee na jigéen soo ko bëggee da nga koy teral.
Da nga koy teral.
Da nga koy entretenir maanaam daal.
Koy sécuriser.
Koy sécuriser. Léegi am na ñoo xam ne xëy na naturellement la ko góor gi di defee, am na ñoo xam te ne nag dañuy vraiment, voilà, def yenn pratique yi pour que léegi yow lan nga ci xalaat?
Xam nga loolu.
Est-ce que yow Modou, yow loolu da nga koy def yow?
Jamais de la vie.
Ah.
Jamais.
Tu ne sécurises pas une femme.
Jamais de la vie. Man ni nga waxee.
Waaw.
Sooy doxaan jigéen, bala nga ko takk da nga ko war a jox xaalis wat ko li. Man, j'achète pas une marchandise.
C'est pas une marchandise.
Non. Modou, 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 bul wax marchandise. Kenn waxul marchandise.
Mais bàyyi leen ma yeggali. Ah wala du ma wax.
Waaw, waxal.
Man sama jantalaay ak sama nit ak sama xel, boo ma nobulee, su fekkee je dois te donner de l'argent pour nga sëy ak man, damay dem sama yoon.
Non Modou, là tu es en train de déformer les propos.
C'est pas de l'argent.
Non, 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 kenn waxu fi loolu.
Elle a parlé de defal joxe comme li am Sénégal fii.
Da koy tafar. Oui.
Joxe joxe. Mais li ngay joxe yëpp, man ñaata gel laa génnal? Par exemple ñu nekk mercredi, jeudi nga woo ko ba soot doo ko jot, vendredi mu ne sama nijaay moo jaar, sama benn doomu nijaay moo fi jaar, ñu maye ma. Combien de fois on l'a vu? Léegi yow ngay dof rek di ñëw di jënd ay cadeau.
Fekk def nga ci moom.
Léegi Modou, ndaw si bu demee ci sëriñ nag yóbbu la ba yow nga tàggoog sa sago ba loo am rek jox ko ko, wala xëy na gis na ni yow mën nga ko de def.
Sama dof bi la lay wooyee.
Man amul ku ma mën a sëriñtu ci ay jigéen ñi.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, amul benn sëriñ bu ko mën.
Modou.
Parce que dama ko gëmul.
Parce que da nga kaa gëmul Modou.
Yàlla laa jël teg ko fi. Loolu bu amee dama naan du loolu, c'est Dieu qui l'a voulu.
Ah Modou, yooyu yaa ne léegi.
Dégg Déggoo li ma la.
Waaye yéen waaye man damay bàyyi émission bi.
Dama ni dama ni Déggoo li ma la, du ma jiiñ nit ñi danga ma liggéey.
Ma ne gàtt xel weesu.
Su ma demee ba xam ni yow da nga ma liggéey, je t'élimine mu jeex.
Ma ne gàtt xel
Waaye liggéey boo ko xamee liggéey boo ko
Mais bien sûr.
Da ngaa bëgg jigéen ñëw di ko seet si.
xamee lay toj.
Ouais.
Dara doo ko def sa kër ga.
Mais
Loo koy def, looy def ci kër ga nee nag loolu lan la?
Non, non, non.
Loolu gàtt xel la.
Là Elle n'a pas dit ça.
Loo fay def?
Dafa ni sooy doxaan jigéen, bala nga koo takk waroo nay, da nga ko war a defal.
Waaw.
Ma ni ko non, man jabar yi ma takk yi defuma ci 100 francs presque bi ma lay takk, mais boo ñëwee sama kër, je te fais tout ma xam ne au moins ñëw nga peut-être ma
Loo koy defal?
Mais Modou.
Pourquoi ma lay jënd wala may lay
Peut-être c'est Modou, c'est une question indiscrète.
Je peux pas être non, ma
Modou, yow sa jabar yi tey ban, bon, c'est une question indiscrète, hein, quand même, hein.
Mais vas-y, directement, moi,
Mais jabar du benn.
Alors, tey ban somme bu gën a kii xaay yëkkati may ko jigéen.
Man Man aw ma vie privée, man musuma doxaan jigéen sama àdduna.
Waaw, non, sa jabar, sa gel, waa tout. Sa jabar en général.
Non, j'ai dit, Je peux pas le savoir. Elle veut de l'or, elle prend. Soxlaa xaalis ma jox ko, buy liggéeyee xaw ma salaire am.
Gel.
Mais bien sûr.
Sa gel, sa copine bu
Jigéen gel moom, barke alxuraanu karim, ma juddoo ba léegi musuma may 100 000 francs jigéen.
Gel moom gel la rek.
Ndoye Bane.
Gel moom jàppal ne yaa
Bàyyi
Jamais de la
gaayee ko bokk rek fii ak takkoo gel.
vie.
Mais su ma jëlee xaalis di ko may jigéen, di ko doxaan, di ko may jigéen, mooy man xanaa man bu ma seetoo dama war a dagg sama yaram, dama war a rus.
Gel moom fii ak takkoo ko yaa gaayee ko bokk. Gel gel la. Gel.
Pourquoi?
Ndeysaan.
Mais je suis un beau gosse, ma ñëw di joxe waat xaalis.
Ndeysaan.
Juddoo Dakar, màggee Dakar fi di joxe xaalis.
Beau gosse. Kii yow koy def yow.
Mais dama dul sa bopp. Mais yambar mooy ñëw di doxaan jigéen, di génn xaalis di
Waaye yow loolu yëpp ngaaka la sax, yëpp ngaaka la.
Eh, Yow kii li lañ koy bàyyee.
Non, dama xam sama bopp, je suis un beau gosse, ma may xaalis
Aba, nga bokk.
Non, non, dama ne.
Mais j'aurais honte boo ñëwee sëy ak man, bu ma la xoolee damay rus. Dama naan dama la jënd.
Yow Modou nag xaalis bi yow.
Mais il a raison.
Waa Ndeela na dem, Ndeela na dem.
Il a raison.
Nañ may Ndeela.
Il a raison.
Ñaari émission moom mënu fi am.
Jigéen da nga koy takk, bu ñëwee nga may ko milliard.
Ndoye Bane.
Mais doo doxaan di génne xaalis.
Ndoye Bane daa bëgg yaay Awa.
Waaw.
Un exemple. Mais Ndoye Bane suy seet si yaay Awa, dafa war a indi cadeau.
Waaw, mais cadeau bi mooy
Une fleur.
Déglu ma rek. Je peux on s'en fout d'une fleur.
Ah mais voilà, donc c'est pas le romantisme là.
Mais non, on s'en fout d'une fleur.
Ah mais voilà, vous voulez un petit 50 millions, xam naa pour nuyoo ak benn 4x4. Ah mais attends, kii bu ko Sénégal jigéen ñi déggee du ñu am jëkkër.
Écoute, par exemple, écoute, écoute, Ndoye Bane mi ngi ñëw seet si yaay Awa.
Ngaaka rek mooy def loolu.
Wala dinañ dem
Mi ngi ñëw seet si yaay Awa à 20 heures.
Waaw, déglu ko, waaw, waaw.
Tamit ngaaka rek mooy ñëw di maye.
Ndoye Bane mi ngi ñëw seet si yaay Awa à 20 heures.
20 heures, waaw.
Ndoye Bane su amee xel, war na xam ne yaay Awa dafay togg reer.
Waaw. Waaw. Day togg reer kan lay togg reer?
Déglu ma rek.
Xanaa papa, xanaa yaa
Waaw, waaw, dañ ko déglu Ndoye nag, mënoo leen wax ba pare te ngeen ne kenn du wax.
Ndoye Bane xam na que yaay Awa dina togg reer bu neex.
Waaw.
Soo amee xel.
Waaw.
Xanaa kay soo ñëw di ngeen di boisson.
Waaw.
Waaw.
Su fekkee da nga am xel.
Waaw.
Doo nekk xeetu góor yu ñàkk jom yi nga xam ne dañuy toog ñu jox leen lépp.
Non, non, non. Non, non, waaw, wuy ma, man moom
nga lekk ba suur, jóg dem sa yoon.
Ay waay, gis nañ thème bi, ay waay.
Ndoye Bane, déglul
Yow nit ki da ngay am jom.
Man sama kër laay reer.
Yow seet si nga yaay Toggal na la benn michu ba mu baax.
Man damay reer doog a ñëw de. Wóorul reere kër sa kër gel wóorul.
La moindre des choses. Indi boisson yi, indi
Boo fa reeree ñu def la fa loo xam da ngay takk
dafa am ñoo xam ne nag
Ndàmpaay.
Ñëwal ci mbaru tage bi.
dañuy ñàkk jom.
Soo fa reeree ñu def
Ñàkk jom, dañuy toog rek ñu toppatoo leen, jox leen reer bu baax.
Xanaa ko la noppi. Na may Ndeela mu wax.
Voilà.
Nañ leen déglu.
Voilà.
Cacophonie mi ngi am.
Yaay ni yaa Awa seet si Ndoye Bane këram.
Waaw.
Yaa Awa yore otom bu baax ñëw gaare.
Waaw.
Di ñibbi.
Waaw.
Nga bàyyi ko mu delluwaat.
Waaw.
Te carburant la utiliser pour seet si la.
Waaw, ku fu mu jëlee carburant?
Man daal bëgg naa Ndeela man.
Nga nekk góor bu ñàkk jom boo xam ne da ngay bàyyi yaay Awa ñëw def aller retour.
Non, non, Déedéet.
Ah, te doo ko jàppale. Loolu yooyu góor yi ñàkk jom ñoo koy def.
Mais sérieusement,
Góor da ngay galant, da ngay généreux.
Elle ne parle
ci doxaan rek.
Voilà, da ngay galant et généreux.
Mais pas ci doxaan.
Voilà, c'est tout.
De la générosité, madame.
Ça c'est
Xam nga lii lan la?
Mais oui.
Yow li ñu fi wax ni mooy mbaraan leen góor ñi.
Loolu la.
Mais non, mais non.
Man ngaaka rek la ñuy mbaraan. Ngaaka rek. Ñuy ñëw di ànd ak jigéen, di doxaan jigéen, di génn xaalis.
Kaay ma wax la, Modou, gis nga nit
J'appelle ça de la générosité.
Non, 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 non,
C'est de la générosité.
Xam nga nit ki liggéey xaalisam Doful.
Soo defee li la war, am li la war.
Mu koy dugal, ma ne
Kan moo liggéey xaalisam
Mais quand même.
góor ki liggéey xaalisam ba yor ko.
Waaw.
Xam nga ne kooku noonu liggéey xaalisam yor ko doful.
Des choses.
Donc bu koy dugal xam na bu baax fi mu koy dugal ak la ko ko jaral. Déedéet, moo taxawal rek.
Mais am na ñoo xam ni barki alxuraan karim, lépp lu ñuy def xaalis moo tax ñu jot ci.
Waay, Modou, arrêté waay. Non, non. Waaw, loolu xëy na
On l'a vu fii.
Li muy wax ni dafa xew.
Yooyu sax dafa am léegi.
Ma ne Modou,
Gigolo yi ak ñi nga xam ne jigéen a leen di financé.
Am na xale góor yi fi nekk taluñu dara lu dul sangu, sañse, parfumé wu kese, yor jeeg yi ñu yor leen.
Ma ne yaa Awa, déglu ma. Ma ne déglu ma rek ma wax.
Loolu Alima, baal ma.
Modou bii di wax ne doo fa dara jigéen. Xaaral ma tontu ko. Modou, su ma seetsee man Ndella Madior, nga xam ne seetsi nga ndaanaan.
Yow kii dafa am
Da ngay xam ne seetsi nga ndaanaan, soxlawu ma si yow dërëm. Lépp ngay ñëw fekk si kër gi. Soo ñëwee fekk si lépp si kër yow si kër gi.
Soxlawuñ la dara, lépp fekk nga ko fi.
Yow nag déglu ma nag. Déglu ma.
Comme ça.
Ngay déglu.
Non, non, non. Non, non, da ngay ñëw fekk fi lépp.
Du ma joxe dara.
Ñàkk jom.
Où est l'amour?
Loolu mooy ñàkk jom.
Mooy
Ñàkk jom.
Nga ñëw fekk jigéen
Yow sa ngay fekk lépp ba pare.
Donc Li nga def yëpp.
La moindre des choses quand même. Ñàkk jom.
Après pour ma jox la xaalis.
Mais non, justement. Mais non, xanaa yow sa xarit sax. Soo demee seet sa xarit sax.
Modou, bul ko jël tënk ko
Mais quand même, c'est pas un problème de marchandise.
moo xaalis,
Xaalis.
Mais waxu xaalis la ñu
Geste bi lañ bul ko tënk foofu.
Mais non.
Su may dem, su ma jëlee sama oto, su may dem nga jox ma Su ma ñëwee nga jox ma xaalis.
C'est pas gratuit.
Su ma la toggalee rek ma war a jox.
Y a un minimum.
Ban minimum?
Quel minimum?
Xanaa c'est pas gratuit.
Mais attends.
Da nga ñëw pour que
Xam nga dafa am ñoo xam ne
Est-ce que dégg ngeen Ndella fu muy waxee?
Dégg nañ Ndella
Mais yow quand même.
Non, mais
li mu waxee mooy sama reer soo ko reeree pare soo ñibbi bàyyi dara.
Ma ne déglu ma, déglu ma. Dafa mel ni rek yow nga ñëw sama kër. Ok, fekk congélateur bi fees.
Waaw.
Fekk frigo bi fees.
Ouais, après.
Nga ñëw nag ne da ngay lekk lépp ba mu jeex.
Du ma lekk Mën naa bañ a lekk
Jàpp sa ñaambur. Yow su fa fekkee benn congélateur bi fees, nga indi nga ñëw sol ba mu fees.
Ñàkk jom.
Mais qui a faim? Qui a faim ñëw di lekk?
Modou, affaire bi du ay ay dof ay yooyu.
Nit ñi ñëwatuñu sax ci kër.
Ñun jigéen ñi dañoo mën a suñu bopp léegi.
Du loolu.
Xam nga dañoo mën a suñu bopp.
Mënu leen dara. Mënu leen dara.
Dama ni Ñay baax ñu ngay
Déglu ma. Ñun ñi baax ñi ngi baax.
Jigéen yaa ngi fi di yor seen ay entreprise, di entreprendre, di def yëpp, mu ngi fi ci dëkk bi.
Garmi yaa ngi fi ba léegi. Ma ne bëgg naa
Waaw, ñu ngi yor seen liggéey, mais teewul ñu ngi jéem a di rayante, di dem di dem di def seen ay projet.
Là tu me parles, tu me parles des bonnes femmes. Jigéen ñu baax di liggéey.
Mais ñun bu ñuy wax ñu baax ñee tax ñuy wax, doo ñu bàyyi.
Mais bu fekkee da ngay ñëw nga la soo indee sa oto booy dem dama la war a jëndal essence. Mais li ngeen waxi waxu leen fi ba léegi moo amour.
Ma ne
Waxu joxe, waxu di waxu jëndal xar.
Kii dafa yëngal waay.
Tu as raison.
Gis nga genre yi, genre yi ah.
Waa léegi
Tu vas Mani mani.
Genre yi nag ñoo fi am ah. Aba, genre yi ñoo fi am.
Kooka la.
Da ngay ñëw fekk yaa Awa, Ndella Madior, Alima defar ba mu baax.
Ba léegi.
Waaw.
Defar ba mu baax laa wax. Nga ñëw seet si ma.
Su Su fekkee
fekk fa lépp. Chaque jour nga bëgg a ñëw.
Modou, déglu, Modou, déglu.
Non, non, mais
Chaque jour nga bëgg a ñëw ne da nga bëgg a Ndella Madior. Sooy delluwaat, tu as lu toupet ak lu ñàkk a jom di laajte loo reeree tey, loo togg a reer tey.
Mais qui va demander
Mais quand même, faut arrêter quoi.
Ndella, Ndella, Ndella.
Qui va demander ça? Qui va demander ça?
Man benn affaire, benn côté d'accord naa ci li ngeen Ndella wax. Ci kaw ci kaw Ci kaw.
Ah waaye yéen tamit doo leen bàyyi loolu.
Kii li mu wax yëpp d'accord uma si.
wóor ni ma ni Xaar, ci kaw mu wóor ni ma ni Yow ci man nga yam.
Tout ce qu'elle a dit. Non mais attends.
Waaye fii gel yi gars yi fii ban gel fi am benn far? Ñoom ñëpp dañuy mbaraan ay far ay 144
Bàyyi li ngay wax.
144 000 far la ñu am.
Ma ne
Fii am na ñoo xamante ne am benn la ñu yem.
Benn
Amul benn copain, ay far yi bari na.
Sama baat ni potok yow kañ ngay arrêté?
Ku dem sa borom kose ma la.
Alima, Dooma ci ñamal.
Gel boo fi jox xaalis
Ndoye Bane, lu tax Ndoye Bane bu dara xewee rek mu bëgg ni moom jigéen ñëpp Ndoye Bane.
Waxuma ñëpp.
Gis nga bu fekk non, non, dama expliqué non, non, mais yow da nga bëri looy
Dama ni waxuma ñëpp.
Naan gelu gaañi, gelu gaañi.
traité. Gelu gaay, kaay ma expliqué la Ndoye Bane.
Fii daal booy.
Man li Ndella wax.
Waaw.
À 200%.
Waaw.
Moom yow Modou Gueye, du da nga wóolu sa taar, nee nga jantal bu mel ni man.
Mais bien sûr.
Waa taxawal, yaa ngi sangu ba set, nee nga da ngaa jantal. Waa léegi nga fekk fi tam jigéen bu defar ba mu baax. Ay parfum def ba mu nooy. Waa léegi ku jantal ak ku jongoma bu ndajee, foofu lu fa war a am? Xanaa du ñaari neex-neex.
Du xaalis, amul rek.
Yow léegi yow Ndoye, yow da ngay jaay sa bopp yow.
Amul rek.
Ankay yow da ngaa jantal.
Amul rek, waxtaan Pas de xaalis.
Kii ci jantal lay jaay boppam, ay damaa jantal. Waaw, mais yow kan nga, kan moo la ko wax?
Amul daal, bu xaalis jógee, amul boo ko tuddee xaalis ak tuddee lii.
Mais kan yow kan moo la da ngaa jantal?
Waaye
Kan moo la ko wax? Nga pes sa benn pes, nga ñuul, nga sol lu weex, ngay jaay kaay moomoo nit ñi de.
Léegi.
Li ngay jaay la ñuy
Waaw, léegi nañ leen ñëwaat ci débat bi. Ay waay, ay waay, ay waay, nañ leen ñëwaat ci débat bi.
Liñ génn sax daa bari.
Léegi ah, waxuma la dafa bëri rek, ma xalaa Modou rek kenn mënu ko canaliser.
Non, du Ne dis pas Modou.
Léegi
Il a avancé des choses yu nekkul. Ah, jigéen ñi def leen lii, nañ leen jox, góor ñi dañoo nañ affaire u xaalis, affaire u mbaraan, Affaire u mbaraan
Dañ koy toppatoo.
Ñëwaat ci maraboutage bi.
kese la.
D'accord,
Ñëwaat ci
Moo tax Aba man la affaire maraboutage dem sa kër gel sax takku goo fa di fa lekk dafa wóorul.
Affaire dafa neexoon foofu, moo tax
Man de nanguwuma ko dëgg-dëgg yàlla, man nanguwuma dëgg-dëgg yàlla jigéen boo xamante ne day liggéey jëkkëram wala góor boo xam ne day liggéey jigéen pour mu bëgg ko. Non, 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 man suis pas d'accord, loolu nanguwuma ko. Man li ñu wax naan mbëggeel dafa am solo.
Mais tey aar sa yëf la, li nga moom nga aar ko, defar ko.
Waaw, mais li nga moom pour nga aar ko, man pour nga aar ko, jàpp julli ñaan yàlla rek doy na ci. Pour nga aar li nga moom, booy julli juróomi waxtu yàlla yii, boole ko di ko ñaan yàlla, tàllal ko sa loxo. Ak yenn waxtu yi, yenn heure yi ci guddi ngay jug di ñaan yàlla ci lu baax. Non, yàlla da lay wuy si. Man gëm naa ni boo toogee di ñaanlu sa digganteeg sa jëkkër wala sa digganteeg sa jabar, da nga koo war a ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mais pas ngay dem ci ay sëriñ, ndax nag liggéeyu sëriñ date la rek. Dafa am date boo xam ne day kii nu mu tuddati?
Day périmé.
Day périmé.
Maanaam ñii ji wax nul ne peut échapper à son destin.
Maa la ko wax, day périmé.
Sa li yàlla dogal ci yow moom.
Ci ala kulli haalin day am. Ala kulli haalin day am. Li yàlla dogal si jaam, ala kulli haalin day am. Xam nga lu am solo? Nga sëy di bégal sa jëkkër, sa jëkkër di la bégal, ngeen bëggante te yàlla rek a tax. Danoo war a bàyyi di sëy te amul mbëggeel. Gis nga sëy bu amee mbëggeel, sëy ba day dëgër. Nañu war a bàyyi di naan diw sa cousine la takk ko, diw sa nijaay la na la takk ak te mbëggeel amu fa. Sa cousine mën bu dee bëggante ngeen, mën ngeen a sëy, mais sëy base bi mooy mbëggeel. Gis nga aduna bi lépp loo gis base bi mooy mbëggeel. Bu ngeen bëggantee dëgg-dëgg ngeen di sëy. Tamit dañu war a bàyyi ne jigéen sa jëkkër war naa takk beneen jabar, nga ne da ngay dem pour sëriñtu ko takk ko xalaat, wala da ngay dem pour liggéey ko def ko nii pour lan. Gis nga góor dañuy faral di wax ne góor ñu bëri ñu ngi yëg bànneex ci bi ñu amee ay jabar yu bari. Ñu ngi yëg bànneex ci bu ñu amee, waaw, parce que da ngay nekk benn rek ci biir kër gi, gëm sa bopp, yëg sa bopp ak sa bopp fenn fi ne wala man toog naa quoi. Comme li kii doon wax sànq, Ndeela dafa wax lu am solo. Da ngay gis jigéen boo waree ñëw di ko seet si muy defar ba mu baax di def ay yëf, boo demee ba takk ko, mënuma supporter jeeg buy sëy woddoo sërëg ti set ci biir kër, yendoo ko di ko togg, sa jëkkër wàcc fekk la sërëg ti set. Sa jëkkër dafa war a heure bu sa jëkkër di wàcc da nga ko war a xam, war naa mën a fekk nga pare yi ngay def bu dee doo kuy liggéey ba nga war a mën a sangu ba set defar ba mu baax. Comprendre nga taaj ko waaye mais moom laa lay wax, dama ni la ak ñi koy def, dama ni la ak ñi koy def. Gis nga liggéey, gis nga noot sa jëkkër dafa bari ay façon. Ñu bëri dafa bari ay façon. Am na ñoo xamante ni aajawul ngay dem ci sëriñ. Yow mii nekk si biir kër gi mën ngaa noot sa jëkkër. Am na ñu bëri ñoo xam ne aajawul ngay dem ci sëriñ. Waaw, am na ñoo xamante ni am wax ji amaana rafetul. Ndooy kañ nga may bàyyi ma yeggali?
Ndooy bàyyi mu yeggale, après ma ñëw ci yow, parce que sànq ñu ngi doon waxtaan hors antenne, nga may naan ni ñuy noobeeg yooyu.
Waaw, gis nga ñi ñuy nootee moom xam na ko te doo dem ci sëriñ.
Xam na ko bu baax.
Li mu xam dafa bari kii nii te doo dem ci sëriñ. Mais dañoo war a bàyyi yow nga nekk si biir kër, sa jëkkër takk la, fekk la nga jongoma loolu takk la, nga ñëw ci biir kër gi rek jur benn doom rek bàyyeeku. Talootoo dara.
Ci kaw mu may la jàmm.
Jëkkër talootoo mayo sa jëkkër sax mayotoo ko jàmm en fait. Da ngay gis ku jigéen ki nekk ci salle bi, jëkkër ji nekk ci néeg, wala moom mu nekk ci néeg ba kenn nekk ca salle bi, mayoo ko jàmm sax. Man maa mayul sax sama jëkkër fa mu toogee benn moment de libre moom kese muy toog noonu coolement. Ana nga foo ne, lan mooy sa rôle? Mais ñëwal waxtaan ak sa jëkkër.
Alima.
Ñëwal nga waxtaan ak moom ci kaw bu dee mbëggeel ngeen sëyee.
Waaw.
Ngeen bëggante te yàlla rek a tax ngeen ba ca base ba ngeen sëy tax mbëggeel. Mbëggeel donc tax ngeen sëy. Nga bëgg ko mu bëgg lool, loolu ngeen ne da ngeen a bëggante ngeen di sëy. Mais dafa war a neex ku góor dafa war a toppatoo jabaram ba looluy dëgg. Góor day toppatoo jabar comme jigéen ni muy toppatoo wee góor. C'est pas que jigéen rek moo war di toppatoo góor. Non, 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 c'est pas d'accord. Góor dafa war góor day galant. Góor dafay jonge. Góor dafay am lu ko war mu di ko def, mais pas nga ne yàcc na yasaara
rek. Waaw, ne lépp li ma lay tàggoo gaaw.
Waaw, loolu la rek mooy nañu gëm suñu bopp rek te dellu gëmaat yàlla, xam ne lu am rek yàlla fekkee na, nañ gëm yàlla bu baax a baax te xam ne boo ko joxee sa lépp rek wallahi lazim da la koy fay. Te bàyyi sëriñtu gu réy gi ñu nekkee di yàq doomu jàmbur yi, di yàq doomu jàmbur yi, di rey ay nit, di tëleloo ay nit, di tas ay famille, di sulli ay néew, di def yenn yi te wallahi lazim dañuy fàtte ne yàlla am na.
Yàlla noppi na démb tey soogee ñëw. Sulli ay néew.
Sa lépp boo ko joxee suñu borom yàlla bii.
Wallahi man ku ma xam-xam ne man ay sëriñ gëmuma ko. Man neew ma amul, mais man maa du ma sax seetlu man. Dañu war a gëm xam ne Yàlla mooy lépp.
Dogal.
Moo fi ne. Te dogalam rek kay am. Nga nooy sax mu yegg, Yàlla lay neex.
Macha Allah.
Donc may gërëm ki nga xam ne moo ma solal brodé bi, muy soxna Ndour Ndoura Waly Mbergane, borom établissement bokk jom nekk ca Chine ak Dubaï. Waaye nag Baye Modou Kan Masataak Maseer Ndaak moo ko dagg.
Dagg na ko de.
Sama kanam bi comme d'habitude rek, caane caane fële ca Parcelle unité 21, xale bi la may make up.
Dëgg neexul.
Barki yonent bi damay daal di def ni dinaa leen may takk brassaaru jongo may fii ci biir réew.
Jërëjëf.
Barki yonent bi maa ko yor.